Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Su ko defee daayira bi nag dafa am ay kàddu yoo xam ne dañ ñu ko joxoon ngir ñu jottali ko mbooloo mi. Kàddu yi nag kàddu yi dénkaane la yoo xam ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba moo ko doon dénk Cheikh Mouhamadul Fadal Mbakke, ak kàddu yoo xam ne Serigne Touba moo ko doon dénk Samba Lawbe Njaay buurub Jolof. Serigne Touba dafa am bis mu ne Serigne Fallu: yow sama doom, bul waru mukk ci li la nit ñi di wax naan sama sëriñ wala yaay sama doomi sëriñ. Ak baax dëgg mooy baax gi nga xam ne yaa ko wutal sa bopp, waaye doonul li nga xam ne danga koy jëlee ci say baay wala say maam. Li nga jëf képp li nga jëf képp wala li nga wax mooy li nga xam ne moo lay teddal. Waaye say nijaay ak say baay doo jële mukk ndam ci yam ci di leen bokkoo kase. Daan ne ko sa hitte ju kawe moo lay teddal, waaye say maam duñu la teddal. Say jikko yu rafet ñoo lay kaweel, waaye du say maam. Daan ne ko nee nañu ku am askan te amul ay teggin du tekki dara. Daan ne ko yow sama doom, deel jéem a tedd ci say jëf te bañ a tedd ci say maam. Daan ne ko yow sama doom, am na ci xaraab yi ko wax ne man saa bopp moo ma def may ab sang. Daan ne ko man saa bopp moo tax ma mën a xare. Daan ne ko man saa bopp moo ma tax ma doon buur. Daan ne ko am na keneen ko waxaat ci arab yi ne ko tedd nga dëgg-dëgg doonul lu ñuy donde ci ay maam, waaye nit ki li muy jëf moo koy teddal. Daan ne ko mi ngi mel ne garab wala bant bu war a am meññat, bu ko amul kenn du ko boole ci yi am njariñ. Baneen bi ci dolliku, Sàmba Lawbe Njaay dafa sàkku woon ci Serigne Touba ne ko dama bëggoon nga dénk ma. Moo tax Serigne Touba dafa wax ne man Ahmadu mii di jaamub Yàlla subhaanahu wa taala bi doyloo li mu ko jox, maay nuyu Sàmba Lawbe Njaay mi nga xam ne mooy buurub Jolof, di ko xamal ne bataaxal bi day agsi na fi man ak ndaw li. Gis naa ne itam waare googu ngay sàkku ci man moo tax ma wax la lii. Daan ne ko àdduna lépp lu mu la jox ci say moroom la ko jële jox la ko. Daan ne ko lu mu jox sa moroom itam noonu. Daan ne ko léeg-léeg da lay dimbali, léeg-léeg mu noonu la, léeg-léeg mu reeroo la, léeg-léeg mu jooyloo la. Kon bu lay reeroo bul waru mukk. Daan ne ko ndax àdduna day wore léegi, day wore léegi léegi. Daan ne ko ndax àdduna day wore léegi mu wëlbatiku ci sa kaw. Daan ne ko Sàmba Lawbe, del dimbule faxiir yi ak miskiin yi, bul jeng, bul tooñ. Daan ne ko képp kuy tooñ faaw mu réccu ko. Daan ne ko naka noonu kuy jeng, naka daan ne ko képp kuy tooñ faaw mu réccu ko. Daan ne ko naka noonu itam kuy jeng. Daan ne ko bul fàtte ne lii nga yore ci alal ak i xéewal daa am ku faatu mu jóge ci moom ñëw ci yow, naka noonu dana génnaat ci say loxo dem ci yeneen loxo. Daan ne ko del farlu ci lu lay jariñ bala ngaa génn ci xéewal yi wala xéewal yi di génn ci yow. Daan ne ko lii ma la wax boo ko nangoo yow lay jariñ, boo ko nanguwul inna lillahi wa inna ilayhi rek moo cay topp. Sëriñ Tuubaa daana wax ne bu jamono jaxasoo dénk naa leen yii: jekki, noppi, liggéey, jaamu Yàlla, loo am mu doy la. In uridu illa al islah mastata'tu ma tawfiqiya illa billah.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.